Asalaamaaleykum mbokk yi, ñëw naa ci xeex bi may xeex tey nag. Fi may ñëw ci coronavirus bi, adressé Macky Sall directement ci coronavirus bi bii nga xamante bi nouvel ordre mondial ñoo ko créé, nga xam ne nouvel ordre mondial Macky Sall ci la bokk. Fi mu toll nii nag Sénégal ñu ngi yokk coronavirus bi di ko tawi ci dara taxul ñu koy def lu muy ay vaccin yoo xam ne préparé nañ ko pour dugal ko Afrique, dugalal ko Sénégal. Ba tax na ñoo ngi yokk moor yi, 3 lañ doon def, léegi dem nañ ba 4, dem ba 5, lépp te Yàlla xam na ne dara du ci dëgg, lu ci bari ay kàcc la. Moor yooyu ñu joxe naan ñi dañoo faatu, dara du ci dëgg, ay kàcc la. Tiital askan wi ak préparé seeni ñàkk yoo xam ne war nañ koo indi pour vacciner ci africain yi. Africain yi jigéen ñi bu ñu leen ko vacciner duutuñu am doom, benn doom lañu am wala ñaar, jeex na. Nouvel ordre mondial ñooy organisé yoo xamante bi dañoo bëgg a wàññi limité monde bi. Loolu nag na africain yi am fayda, am fulla. Njiit yi nga xam ne dañoo ñàkk fayda moomuñu réew mi, franc-maçon yi moomuñu suñu réew yi, seeni loi amuñ droit ñëw diñu ko composé, ñu ciy nangu. Vaccin yooyu nga xam ne moom lañ préparé pour andi ko moo tax ñuy yokk affaire yi di ko yokk. Saa suñ xëyee ngeen gaa yi yokk, di yokk moor yi pour tiital askan wi ba mën a préparé ñàkk yi. Na africain yi yeew. Gis ngeen fi mu toll ni européens yi ñi ngi jaay africains yi xel pour dox ci seen kaw ba ne dañuy tëj frontières yi. Nee na dañuy tëjal africains yi frontières yi, te Yàlla xam na ne loolu ay dóor la. Dañoo bëgg africains yi ubbi seeni frontières parce que xam nañ ne coronavirus bi nekk fii ak bi nekk Afrique duñ benn. Afrique gars yi dañoo suburu rek, coronavirus amul foofu, dañoo soj rek, ñenn ñi suburu, looloo fa am. Mais coronavirus bi nekk fii amul Afrique. Loolu nag ñooy dox ci kaw africains yi, xam ne africains yi yeewuñu. Buñ nee tëjal nañ africains yi, buñ nee tëjal nañ africains yi, bu ko defee africains yi nga xam ne si ñoom xamuñu tous, seen njiit yi seen bopp yi baaxuñu. Buñ nee tëjal nañ africains yi seeni frontière, bu ko defee africains yi njëkkante naan ñoom it dañuy tëj seeni frontière. Bu ko fee ñu buñ ubbee suñu frontière, buñ ubbee ñoom, bu ko fee tubaab yi gaaw ubbi, ñoom it ñu ubbi, africains yi ubbi seeni frontière, bu ko fee ñu gaaw dugal fa coronavirus bi. Africains yi nañu yeewu, ñun ñoo tëj suñuy frontière, européens yi duñu fa dugg parce que coronavirus baa ngi fi, jeexagu fi, jeexagu fi. Na africains yi yeewu, tëj seeni frontière ràpp, tubaab yi bu ñu fa dugg, tubaab yi bu ñu dugg Afrique di fa dugal coronavirus bi. Coronavirus bi am na foofu mais bëriwu fi, gars yi dañoo suburu rek. Waaw, loolu nag ñëpp bàyyi xel. Macky Sall nag ab saay-saay la, ab naafiq la, ba tax na yii discours am yii muy def yépp ci nouvel ordre mondial lay roy rek. Mais xam na ne coronavirus bi mu fi duggee, ñiy tëj jàkka yeeg jumaa yi ak di def état ak def état urgence, yooyu yëpp affaire nafiq li ko lal, affaire nafiq ak toppandoo franc-maçon yi, nouvel ordre mondial dox ci kaw nouvel ordre mondial di dox ci yooyu. Ana état urgence ba, urgence ba, ana état boobu? Loolu fu mujj, fu mujj? Da ngeen di yéen seen bopp da ngeen di kàcc ba pare, xam ne yii ngeen di ay kàcc la. Léegi du seeni lim léegi corona seeni li ngeen di lim yéen léegi, li ngeen di lim, xam ngeen ne ba ngeen di tëj jàkk yeeg jumaa yi ak marché yeeg yooyu, li ngeen di lim tollutan ni boobu matutan sax 40. Tey yéen tey ñaata ngeen di wax? 100. Kon moo leen di war a xamal ne yéen da ngeen di kàcc, coronavirus amul foofu. Loolu moo leen di xamal da ngeen di kàcc. Mais sénégalais yi ñoo yeewut, ñi xam ngeen ne ay kàcc si la ñuy dox. Naka lañ mën a jóge ci 40 tëj frontière, tëj jàkk yeeg jumaa yi, tëj marché yeeg yëpp, dem ba nga xamante ni fi mu toll léegi mu mat 2000 sax ñiy tijji lépp. Loolu moo leen xam ne ñoom dañuy kàcc, coronavirus bi ba amu fa, bu fa amoon tamit jeex na fa. Mais dañoo bëgg a dox ci kaw askan wi, préparer ay ñàkk ak bor yi nga xam ne dañ koo amee Ñi lebal ñi bor yi nga xam dañ leen lebalan, ñi yërëm leen, baal leen bor yi ak dox ci kaw askan wi. Kenn dutu wax pétrole beeg gaz bi ak 6000 milliards yi nga xam ne Aliou Sall sàcc na ko. Bëgguñu coronavirus bi jeex foofu, bëgguñu mu jeex fi. Ñoom daal seeni intérêt ak nu ñu mën a doxe ci kaw askan wi ak nouvel ordre mondial bi nga xam dañ leen takk baat ci buum di leen omat fu ñu leen jëmale rek ñu jëm fa. Ñàkk yooyu nga xamante bi jël nañ avance yi ba séddoo alal ji lekk ko, bëgg koo ñàkk sénégalais yi. Si loolu moo tax ñuy yokk moor yeeg di yokk di ko taweeg yooyu yëpp ci ay kàcc si lañ ko teg, ak di joxe camp yoo xam ne naan ñii dañ ko am, xamul fu ñu ko amee. Géejawaay am na 4, Pikine am na 3, Kër Massar am na 4, Diamaguène, Fass, Parcelles, Ziguinchor am na 3, Ndar am na 3, Touba am na 4, Kees am na 2. Yooyu yëpp ay kàcc la, dara du si dëgg. Askan wi nañu yeewu. Macky Sall nañ ko freiné, dañ ko wax boppam, parce que fii mu jëm ak sénégalais yi ndox amu foo yoon. Sénégalais yi ñàkk duñ d'accord, ñàkk yi duñ mënuñ ko d'accord doxuñ ci nouvel ordre mondial. Suñ frontières yi bu ñu ko tijji, gars yi di fa dugalaat ay fara affaire coronavirus. Bu ñu fontoo yii ñuy wax yëpp, européens yii ñuy wax naan dañu tëj frontières yi yëpp, dañuy dox ci kaw africains yi rek pour bëgg africains yi na ah comme que tubaab yi ñu tëjal seen i frontière, ñu nit nañ tëj. Bu ko fee ñoom it ñu toog tuuti na nañ tijji, bu ko fi africains yi tijji ñu dugal fa coronavirus bi. Loolu la na africains yi yeewu, na africains yi yeewu di waxaat ci pétrole bi ak ci gaz bi ak ci 6000 milliards yi ak ñi wàññi courant bi ak ndox mi ak vaccin yi di àgge askan wi, yee askan wi bu kenn ñàkku. Vaccin yi bu ñëwee bu kenn ñàkku, loolu na ci gaañu bàyyi xel. Kon mbokk yi, loolu la andi. Jërë ngeen jëf, jërëjëfati Serigne Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall. Dañuy xeex di dem rek, kenn mënta tax ba duñu xeex.